Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla cant gu dëggu, di sant Yàlla ci mboolem xéwalam yépp, di ko sant ci ni'matul ijaad, di ko sant ci ni'matul imdaad, di ko sant ci xéewal gi mu ñu xéewale bind ñu def ñuy doomu aadama, di ko sant ci bind gi ñu bind def ñu bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñooy afdalul umam, def ñuy doomu aadama muy li gën a tedd ci li Yàlla bind, waaye teralaat ñu def ñu ñu nekk ay taalibay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Noo ngi koy sant ci loolu yëpp, cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di ko sant ci xewal yëpp rek na jàkk ci sunu bëti xol ci xewalam yi nga xam ne laa tuxaddu wala tuxsaa, te mu wër ñu fu ne, ña ngi ko cay sant cant gu wér ci sunu làmmiñ, ci sunu xol, ci sunu ruu, di ñaan mu dolli ñu ci xewalam yooyu, ndax an nixmatu in sukkirat xarrat wa in kufirat farrat. Waaye di julli di sëlmal ci ab yorantem muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci moom waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne, soog ñoo dugal ñu julli ci moom, sëlmal ci moom. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokki karaamati xattu yadi. Tey nag la sunu juróom ñaareelu jataay ci sunu bayit wii, bayit wu gàññiru wii, bayit wu fees wii, bayit wu rafet wii, bayit wu taar wii, bayit wu ëmb maanaa yu xóota xóot, te mooy diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatul ulum. Kon tey nag dañuy ñëw jël ci riwaayati faydu madinatul ulum. Faydu madinatul ulum, sunu waxtaan tey foofu la jëm. Baat la bu am solo. Baatu faydu waxoon naa ko keroog, mi ngi jóge ci li nga xam ne day wàcc ci lu bari, mi ngi jóge ci loo xam ne lu yaatu la, lu bari la, lu continue la. Faydu danañ ko jublu, danañ ko wax jublu ci al ataul ilahi, wala ñu muy al faydu rabbani, nga xam ne day sotti rek di wal rek, mel ne ak mbambulaan. Al faydu mooy at tadafuqul xadir lil xayri aw al ilmi aw al barakati. Al faydu ci al fikru suufi danañ ko jublu al ilmu la dunya wala an nafaxaatu ruuxiya, nga xam ne day jógee ci sunu borom directement. Du nit kii di jàng, waaye Yàlla moo ko koy xamal. Minhatun ilahiya tasilu ila al qalbi. Madinatul ulum nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Mbooleem dafa làmb mbooleem al ulumu nabawiya, mbooleem xam-xam yi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy al mahrifatul xaqiqiya. Yonent bi ne woon ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha, kon mooy madinatul ulum moom yonent bi. Mooy dëkkub xam-xam moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon alfaydu mooy al ataul mubasir min Allahi, bu dee alfaydu fii tamit mooy al ataul mubasir min an nubuwa. Nga xam ne faydu gii day jóge ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci al alimul xaybi, ñëw nag ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, riwaayam foofu la jógee. Kon riwaayati faydu madinatul ulum nga xam ne mi ngi jógee ci Xam-xamub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Seexul Xadim, muy lu bari lu yaatu loo xam ni kenn xamul ab dayoom. Kon faydu madinatul ulum, yonent bi mooy madinatul ulum. Ni ko yonent bi waxee, ana madinatul ulum wa aliyu baabu. Nga xam ne faydu moom foo ko dégg xamal ne lu bari la, lu yaatu la, mbambulaan la, loo xam dafay continuer. Nga xam ne maa ngi koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy madinatul ulum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy madinatul ulum, mooy madinatul ulum, mooy balluwaalu xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xam bu riwaaya bu Cheikhul Xadim. Kon Cheikhul Xadim nee na riwaayaam mi ngi jóge ci faydu mbambalaanu yonent bi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Kon fii dañuy gis Cheikhul Xadim taxawaayam ci xam-xam ak xamle. Cheikhul Xadim bokk na ci borom xam-xam yi joxoon xam-xam ahamiya kabira, daan lënkale xam-xamu riwaaya ak xam-xamu diraaya. Moo tax bi ko yonent bi ne rabbi ashaabika bil himmati, aha, mu boole xam-xamu diraaya ak xam-xamu riwaaya, muy théorie ak pratique. Moom Cheikhul Xadim ci la yar ak njabootam. Kon faydu riwaayati faydu madinatul ulum. Madinatul ulum nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi neen riwaayam balluwaayam mooy manaabiu nubuwa. Kon mi ngi noonu. Kon faydu madinatul ulum foofu la riwaaya Cheikhul Xadim jógee, yonent bi nga xam ne mooy madinatul ulum. Kon junjul yonent bi xam ne ana madinatul ulum wa aliyu baabuha. Donte xadis boobu am na ay wax yuñ ci wax, waaye am na ay borom xam-xam yu wax ne xadis boobu xasan la. Kon xam-xam du théorie rek, waaye xam-xam dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Nga xam ne dañuy gis ci bayit wi sëñ bi indi ci faydu riwaayam jóge ci faydul sun borom, ak riwaay diraayaam jóge ci faydu sun borom, riwaayam jóge ci faydu madinatul ulum. Nga xam ne foofu yonent bi nga lënkale faydul ilahiya ak fay ulumu nabawiya. Kon riwaayat yi faydu madinatul ulum mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca faydoom, ca faydul muhammadiya wala ci xaqiqatul muhammadiya, ca la sëñ bi jëlee riwaayam. Te xam-xam boobu nag jógee ci madinatul ulum nag di faydu ca madinatul ulum, loolo ëmb na alquran ak sunna, mooy ñaari xam-xam yooyu nga xam ne yépp ci yonent bi la jógee ñëw ci ñun. Alquran di waxe sun borom mu wàcce ko ci moom, ak sunna bi nga xam ne mooy leeral alquran. Mbooleem xam-xam yi xam ci wàllu googu yépp mi ngi jógee ci faydu nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam mu jëlee ko ci boromam. Nga xam ne mbambulaan la lu bare bare la yu kenn mënta peeg la, yu kenn mënta takk la, ndax mbambalaan la. Yonent bi nag mooy madinatul ulum. Kon Cheikhul Xadim nee na riwaayam foofu mooy balluwaayam. Foofu lay jógee ci lu bari Mel nem yool, mel ne mbambulaan di wàcc ci moom, mu di ko jàllale ci ñi muy yar ak ñi muy defar. Ñu déggee ci ne kon tarbiya ak jàng du alfahmul xaqli dong de ci mbir yi, waaye dafay laaj ak tarbiyatu ruux yi, dégg gu gën a xóot, dégg goo xam ne day defar bakkanam, defar xolom, di defar léppam. Muy xam-xam boo xam dafa war a soppi nit ki, soppi ko ci wàllu jikko, ci wàllu wet yépp rek. Nga xam ne du ilmu nasar yi dong, waaye dafa war a nekk xam-xam boo xam day am jeexital ci nit ki, am jeexital ci société bi. Kon sëñ bi diraayaam mi ngi jógee ci xam-xamum suñu borom, riwaayaam jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu ci ne nag ci faydu foofu la jóge. Kon riwaayat yi faydu madinatul ulum. Kon moo tax riwaayam yépp balluwaayam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon faydu madinatul ulum déggin wa xóot la, déggin la woo xam ne ni mutakaamila baynal xilmi war ruuxi. Nga xam ne riwaayaam daal mi ngi jóge ci faydul muhammadi yi, balluwaaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne al mahrifatul maadiya la gu ànd ak at tanwiru ruuxiya. Yonent bi nag nga xam ne mooy madinatul ulum, mooy delluwaay bépp xam-xam bu am njariñ. Kon madinatul ulum moom itam mi ngi noonu, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madina di dëkk. Yonent bi nag mooy balluwaayu xam-xam yépp, mooy dëkkub xam-xam. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Kon ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha day dugg foofu, nga xam ne mooy masdarul asaas lil maxrifati. Moom yonent bi xam-xam yépp ci moom la jógee, rawatina xam-xamu alquran ak sunna. Lim am ci xam-xam kenn amu ko. Kon riwaaya sëñ bi mi ngi jógee ci xam-xamum yonent bi nga xam ne mooy madinatul ulum, nga xam ne mooy dëkkuwaayu xam-xam yépp, xam-xam ak diine ak yépp ci moom la jógee. Jublu ci nag makaanu mujarrad makaanu géographie, waaye ramsu la ci yonent bi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam, nga xam ne marji ruuy la. Kon madinatul ulum ramsu la ci ulumu nabawiya, ci xam-xamu yonent bi nga xam ne sun borom moo ko ko jox, muy xam-xamu boo xam ne ni ci la mboolem jàngale yonent bi nekk. Moo tax moom yonent bi mooy marji saamil lil ilmi. Kon yonent bi mooy dëkkub xam-xam. Yonent boobu nag nga xam ne mooy dëkkub xam-xam nag, ca fay doom boobu ci la riwaaya Cheikhul Xadim jóge. Kon riwaayat yi faydu madinatul ulum mi ngi noonu. Kon madinatu faydu madinatul ulum mi ngi noonu.
Yonent bi la ci juble, moom mi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Al ulum moom itam noonu la amee solo ci bayit wi, ndax mooy kalima la goo xam ne mooy jamu ilmu, muy lu nit ki di xam ci wàll yëpp, ilmiya aw diiniya aw falsafiya, yëpp ci xam-xam boobu ci ulum la bokk. Moom nag leer la goo xam ne Yàlla moo koy jox ku ko soob. Al ulum nag du maalumaatun xaqliya dong, waaye maxrifatu ruux yi tamit da ca ànd, goo xam ne direct la di jóge ci Yàlla. Kon gis nga bayit wi ni mu feesee dell. Ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha, loolu moom la sëñ bi di junj ci madinatul ulum, te mooy al ulumu nabawiya. Nga xam ne balwaayam mi ngi jóge ci annubuwa, te mooy al masdarul xaqiqi lil mahrifati, mboolem xam-xam yépp foofu la jóge, alquran ak sunna ak yi ca bànqaasoo ak yépp ci moom la jóge, ci baatub ulum googu, ci baatub madinatul ulum. Kon bayit bi daal gis ngeen ni mu amee solo, ni mu xóotee, ni mu feesee dell. Riwaayat yi faydu madinatul ulum. Kon sëñ bi nee na riwaayaam mi ngi jugee ci mbambulaan ak yonent bi nga xam ne mooy madinatul ulum, nga xam ne day ñëw ci bari, di ñëw ci lu amul ab. Kon riwaayati faydu madinatil ulum mi ngi noonu. Madinatul ulum mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy dellu ci li mu wax ne ana madinatul ilmi, ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Xadis boobu nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, am ci ñu ko daxifal, waaye am na ci borom xam-xam yi ñu ko wéral. Ibnu Hajar al Asqalaani bokk na ci, moom nee na rawaaxu jamaahatan, mbooloo solo nañu ko, wasaahul xaakimu. Alxafisaan te mooy Ibnu Hajar ak al Alai, ñoom ñëpp def nañ ko muy xadisun xasan. Man maay dëkkub xam-xam, Aliyu mooy buntu ba. Kon loolu sëñ bi di juñu ci ne riwaayati faydu madinatul ulum. Xadis la boo xam ne ñëw na ci turux yu wuute, borom xam-xam yi wuute nañ ci wéram nga. Am na ci borom xam-xam yu ko nangu ngir maanaam goxóot googu nga xam ne yonent bi day niroole boppam ak ka Madina. Madina fii nag ramsu la ci dajale gëm dajale mboolem fànn xam-xam yépp, xilmu sharia, xikma, basira, asraar, yooyu yëpp yonent bi da ko boole ak yeneen yi ñu xamul. Moo tax mu def ko, mu def rams ci ne madinatul xilmi, nga xam ne makkaan bi ñu sax, bi ñu campé, ñu di ko séddale, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la madinatul ulum di junj. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii moom mooy cosaanal xam-xam yi, mooy ki ëpp xam-xam ci nit ñi, gën a mat xam-xam ci nit ñi. Suñ boroom xamal ko loo xam ne nii, xamal ko xam-xam boppam, wax ne wa allamaka ma lam takun taalam, suñ boroom xamal na la loo xamutoon. Kon yonent bi mooy madinatul ulum, mooy cosaanu xam-xam, noonu lañu koy déggee, mooy balwaayu xam-xam, mboolem xeetu xam-xam yépp ci moom lañu, sariha, xikma, basira, asaar ak yi nga xam ne xamuñu ko, yooyu yëpp Ci moom la mooy balluwaay wa. Kon foofee la riwaaya Cheikhul Xadim jóge. Kon bayit daal wu am solo, wu am maanaa mi ngi nii. Yonent bi daal mooy masdarul xulumul ilahiya. Masdarul xulumul ilahiya mooy yonent bi, moo tax mooy madinatul xulum. Kon mën nañu yem fii ci riwaayat yi faydu madinatul xulum. Sama riwaaya, sama xam-xamu riwaaya mi ngi jógee ci mbambulaanu yonent bi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Kon diraayaam mi nga jógee ci Yàlla, riwaayaam mi nga jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayit wi indi na ci ñaari faydu, bii jógee ci xaqiqatul muhammadiya, bii jógee nag ci leeru ko sunu borom, jógee ci faydu sunu borom mi nga xam ne mooy alalim, xam lépp, dañ kumpa ci lépp. Lu ci ne nag riwaayaam ak diraayaam dafay ñëw ci lu bare bari, ci continuité, ci loo xam ne mbambulaan la. Kon mën nañoo yem fii nag, bu subaa nag ñu soog a ñëw nag jël bayit yëpp nag jàngat ko nag ci anam yu bare bari, indi ci yiñ ci mën a déggee ak liñ mën a jàngee ci bayit yi, muy sunu juróom-ñaareelu jotaay. Bu subaa nag ñu tëj nag diraayati min faydi madinatul xulum, riwaayati faydu madinatul xulum moom itam incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.